أهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج السلام والحياة رجاه. ضيوفنا في هذه الحلقة بإذن الله أستاذ محمد سيسي وأستاذ حسين توري وسيدة عبسة توري. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen nuyu ci nuyu lislaam mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaar, di leen ndokkal, di amaan mbégte ci jàkkaarloog waate yéen ci suñu plateau bu ñuy amal at mu ne fii ci daaray Cheikhul Khadim, jàng ak yar. Tey nag ma dalal ay ndaanaan, ay boromi xam-xam, muy Oustaz Mouhamed Cissé ak Oustaz Ousseynou Touré ak Seyda Absatou Touré. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ay tomb ci fiqh ak lenn ci ndénkaane Serigne Touba Cheikh Ahmadul Bamba ak nu meloon ak lenn ci dundam. Kon bu ko defee ma jox Oustaz Mouhamed Cissé mu nuyu mbooloo mi.
Ma fas yéene ànd ak yéen nag ci waxtaan wi, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed Cissé, nuyoo bi am solo boobu, macha Allah. Xanaa damay daal di jox Oustaz Ousseynou Touré moom it mu nuyu mbooloo.
Maa ngi nuyu mbooloo mi, di la nuyu Serigne Moustapha, di nuyu ñu ma bokk ak plateau bi, muy Oustaz Mouhamed Cissé ak Seyda Hamsatou Touré. Ma fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi, insha Allah.
Touré, nuyoo bi am solo bi. Xanaa damay njëkkanteeg waxtu wi rek, jox Seyda moom it mu nuyu mbooloo mi laataa ñuy ñëw ci waxtaan wi. Seyda Absa, bismillah.
Alhamdulillahi ala rasulillahi wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di la nuyu Serigne Moustapha, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, muy Oustaz Mohamed Cissé ak Oustaz Hussein Touré. Ma fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi, incha Allah.
Xanaa damay ñëw ci Seyda Absa rek. Seyda, lan ngeen mën a leeral ci iddaa jigéen, maanaam jigéen bu ñu ko fasee ñaata weer lay toog soo ko mën a amaat jëkkër?
Jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj bu am solo bi. Dinaa ci tontu ngir laabirante ak sama mbokki jigéen ñi, ndax jigéen bu ñu ko fasee war naa daw, te mooy mu toog ba gis mbaax ñetti yoon ba daja set, mu door a mën a amaat jëkkër. Diir boobu nag kenn waru ko faa takkaat li fekk daja setul. Ku ko fa takk nag des koo war a tas, te jigéen ja dana ko mujj araam moom ku ko takk. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Seyda. Kon su fekkee jëkkëram daf ko bëgg a jëliwaat nag?
Jigéen nag ku ko fase mën nga koo jëliwaat li fekk daja jeexul, ci kaw waxtaan ak rafetoo, te fekk daja jeexul te dara du ko ca war, incha Allah.
Macha Allah yaay Seyda. Waaye léegi kon su fekkee idda ga dafa jeex, nan lay def ba jëliwaat ko nag?
Su fekkee daja dafa jeex nag, su ko bëggaatee balaa ko mën a jël dara daf koy war, maanaam day joxe wàccan su fekkee daja jeex na. Su fekkee daja jeexul nag dara du ko ca war, waxtaan ba juboo rek moo ca war, incha Allah.
Jërëjëf Seyda Absa. Waa léegi jigéen su jëkkëram faatoo nan la ngeen dawoo?
Bu fekkee jigéen jëkkëram dafa gaañu, kon daam day doon 4 weer ak 10 fan, ndax loolu la Alquran di wax naan: walladina yatawaffawna minkum wa yadharuuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Ñëw na it ci xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaxillu imraata tuuminu billahi wal yawmal axir an tuxidda ala mayita fawqa salaasa illa ala zawji arbaata ashhurin wa ashra. Saxiixa mutafiqun alayhi, xadis la bu wér. Wallahu taala alam.
Macha Allah Seyda Absa, ay waay tàccul leen ma ko bu baax waay. Jërëjëf Seyda Absa, njàngale am na solo jëm ci iddaa jigéen. Defe naa sa mbokk soxna yi dégg ñu la, di leen ñaanal ñoom ñoom nag sëy bu barkeel te kenn bañ leen fase, incha Allah. Kon bu ko defee ma ñëw ci Oustaz Ousseynou Touré. Oustaz, yow moom sama laaj bu mu njëkk day jëm ci mbirum Serigne Touba si Ahmadou Bamba. Bëggoon nañoo xam na meloon ak nan la daan dundee, loo ñu si mën a indil.
Jërëjëf Serigne Moustapha, sa laaj bi am na solo lool, masha Allah. Waaw, sëriñ bi aw meloom moom mooy nekk doon ku njool, nekk doon ku gàtt, daa yemoon, doonoon ku sew, waaye yu rëy la daan sol. Xabtaan yu weex yam daan sol, loxoy mbub ya daa daan sut ay loxoom. Wax nañ ne itam daana sol baxa, waaye lu ëpp ci lum daan sol mooy lu weex. Kon daal lii Serigne Moustapha lenn la ci meloo sëriñ bi.
Ba tey ci ak dundam it ku néew ak lekk la, ndax Sëriñ Basiru nee na daana ko jox aw desam lu bari, waaye boo xoolee ndab li day mel ni gone gu mënta lekk moo ci doon raay raayal ay baaraamam. Te ñam wi daana am ay fan yoo xam ne wenn xeet lay doon, du soppeeku te du neex. Ba tey Sëriñ Basiru wax na ci téereem bu tudd Minanul Baaxil Xadiim xatub 277 ne am na benn murit bu jigéen bu daa defaral sëriñ bi naan gu neex gu am suukar te sedd di ko ko yónnee. Léeg-léeg bu agsee sëriñ bi naan ca benn guux. Am bis boo xam ne bu ko waa ji andi daa taseeg moom mu génn jëm ci ginnaaw kër gi fañ nekkoon. Bu mu agsee nañ mu ne nañ ko may ndox mu seddul te teen ba. Ba mu ñëwee mu def ci tuuti xorom ba mu seey, daldi naan tuuti joxe la des, daldi ne bakkan waree su ko tàmbal menn mbir ndax àdduna day wore. Ku fokkoon laj ku laj la, rawatina sikk ak misk. Wax nañ ne julli gu ne daana xeeñoo biteelu sikk. Ku gaawoon ab dox la ba mel ni kuy daw. Kàddoom daraan riir bi wax moom sëriñ bi. Daawul nelaw lu dul lu tuuti, daawul xaqataay, daraan muuñ, bu toogee day jublu penku. Daawul wax waxi larax, maanaa wax ju amul njariñ. Ku fonkoon julli la, ndax ku ñuy wax Muhammad Abdullahi wax na ci téereem bu tudd Alminaul Miskiya fi siiratil Bakiya xatub 37 ne am na koo xam ne sëriñ bi daka féetale woon mbiru gan ñi. Am bis mu nekk ci gan ñi bañ julli wàcc ko moom waa jooju. Sëriñ bi laajte ko ginnaaw bu mu sëlmalee, ñu ne ko julli siwul. Bu mu jugee sa jàkka ja woo ko ne ko mën ngaa seet dëkk bu la neex nga dem fa, ndax man ku mën a julli julli mbooloo te du ko julli du dëkk ak man. Daawul gestu bi dox moom sëriñ bi, lu mu mosaana wax dakay bamtu ñetti yoon. Ku fonkoon kaala la, ab sikkimam daawul feeñ ngir kaala gi. Daa daan bind di jàng alquran ni nga ko waxee, yadi taxuttu wa lisaani yatlu walaysa yanu li jahaati xitlu. Kon daal lii Sëriñ Moustapha lenn la ci meloo sëriñ bi ak lenn ci nim daan dundee, ndax lépp du xaj ci jotaay bi. Wallahu taala alam.
Macha Allah, Oustaz Ousseynou Touré, li nga ñu indil lenn ci mbirum Serigne Touba si Ahmadou Bamba, ndax xamal nga ñu nu meloon ak lenn ci ni mu daan dundee. Waaye comme ni nga ko waxee rek, xëy na du xat ci jotaay bi, waaye laataa ma lay bàyyi, bëgg naa nga indil ñu lenn si ndénkaaneem laataa may ñëwaat ci Oustaz Mohamed Cissé.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, dénkaane sëriñ bi moom bari na lool, waaye nag daawul génn ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, ndax am na kum nam dénk ne ko kum lil ibadati mata tahzan ala fuqdaaniha tukfa ururan saula yaa zar rajaa igmal wa axlis niya wa faariqi tama wal umniya talaba minka rabbuka al ibada wa minhu rumha waxbiban ibada wujudu rabbina taala azharu min al isarat allati tumahiru fa kullu man xarafa billahi alkarim faniya fihi bi suuidin laa yarim. Loolu mooy jugal jaamu Yàlla boo ragalee mu faat la, loolay tax doo wuru ci àdduna tey jiital leen, ndax loolay tax sa yaakaar dëggu. Waaye boo ne danga ragal Yàlla ba noppi te doo jëf ndigalam, doo bàyyi tereem, kon sa yaakaar dese naa mat. Moo tax mi ne ko bul bëgge, bul mébét, ndax bëgge mooy bëgg mbir ba noppi te doo def la la koy may, ba tey loolu mooy mébét daanaka. Te suñu boroom lum sàkk ci yow mooy nga jaamu ko rek. Kon li nga war a def mooy ñaan ko mu dimbali la sa jaamu googu te di ci def sa kim kàttan. Bokk na ci li lay dimbali sa jaamu googu sa xol bañ am benn taq-taq, nga xam ne doo iñaanee kenn, doo bañ kenn. Suñu boroom nag nekkam gi ak màggam gi daa fës lool ba du aajowoo ku la koy xamal ak ku la koy tegtal, ndax loo xool lu ne mën nga caa xamee suñu boroom. Su ko defee suñu boroom nag ñu ko xam soxlawuñ dara lu may moom, te loolu lu ko waral moo di xam rek. Kon daal lii Sëriñ Moustapha lenn la ci dénkaane sëriñ bi. Wallahu taala alam.
Macha Allah, Oustaz Ousseynou Touré, jërëjëf. Ci la nga ñu fàttali leen ci ndénkaane Serigne Touba si Ahmadul Bamba. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel la, Yàlla may ñu dégg ak topp. Jërëjëf. Xanaa damay ñëwaat ci Oustaz Mohamed Cissé rek. Oustaz, sama laaj mujj, ginnaaw ba nga ñu fàttalee lenn, ginnaaw ba nga ñu leeral aji Màkka farata la ak kañ lay doon farata ci mukalaf bi ak yenn condition mooy dajee, bëgg naa it nga leeral ni koor moom, maanaam woor woori kër, bëggoon nañoo xam ndax farata la ci mukalaf bi ak kañ lay doon farata ci moom.
Jërëjëf Serigne Moustapha, laaj ba am na solo lool, ndax woor weeru koor farata la ci mukallaf. Lan moo tax mu nekk farata? Daa nekk ci juróom ponk lislaam, ndax wa sawmi ramadan wa hajjul bayti, kon farata la ndax mu ci juróom ponk lislaam. Ci mukalaf ak kan mooy mukalaf? Mukalaf mooy bu dee góor mu yor xel te bañ yor xelu dof, mu sax karawu poqataan wara karawu naq, kooku mooy mukalaf. Bu dee jigéen ku gis régalam wala mu ëmb, kooku ci mukalaf la. Te ko weddi tamit ab yéeféer la moom koor, ku weddi koor ab yéeféer la. Ku ko bàyyi itam te tayi ko te tëliwoo ko ab saay-saay la bu bon a bon. Ku mën war ba pare bàyyi ko te tëliwu ko, ko ab saay-saay la bu bon a bon. Te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm, wala ñaasu billah, yaa ngi ci Yàlla musal. Moom koor nag mi ngi waree ci ñu gis weer wi ci 29 fan ci weeru baraxlu. Ci ñu gisee weer wi ci 29 fan mooy 9 jours, dañoo war a woor. Bu ñu ko gisul ñu mottali fanweeri fan ba muy 30 jours. Suñ ko gisee ak suñ ko gisul lépp, suñ xëyee dañoo war a woor. Loolu la Yonent bi indi benn hadis mu ne: suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in qubiya alaykum fa kummilu xiddata saxbaana salaasina. Yonent bi nee na woor leen bu ngeen ko gisee, bu dee gisoo leen ko mottali leen fanweeri fan Saxbaan yi. Gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéetoo ko, bu ñu wooree ak bu ñu woorul moom war naa woor, ndax bu woorul ngir bëgg a woorndoo ak nit ñi, kon moom fay da koy war, waaye kafaar yi dana ko war. Mu mel ni tey man damaa gisoon weer wi, dem si daara ja ne gis naa weer wi, waa daara ja kenn àndul man si gis gu ma ko gis, ba ñoom wooruñu, man ma ne damay ñàkk a woor, kon weer wi su jeexee man dinaa fay, waaye kafaar yi dana ma war. Mbooloo mi nag bala ñoo woor war nañoo gis ñaar ñëpp xam seen mante ñu ni gis nañ ko, wala mbooloo moo xam ne man ñoo maasee ci aw feeñ ñu gis nañu ko. Kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee tabaski war nañoo julli. Su fekkente ne nag am réew dañu ko gisul te meneen réew gis ko, moo xam ne sa réewuñu, kon waa réew moo ko gisul duñu sañ a woor ci gis gu ko réew ma ca gis gis, ndax réew mu ne dafa war a jam ci gisu boppam bu ñu sa réewee. Mu mel ni tey Màkka ñoom dañoo gisoon weer wi te waa Sénégal ñoom gisaguñ ko. Ñoom dégg nañ ci télé yi wala rajo yi la ñu ne waa Màkka gis nañ ko, ñoom ñu ne dañu woor te gisuñ ko, ndax sore nañu lool. Kon waa Sénégal waruñoo woor tànk gisuñ weer, ndax mos naa am weer woo xam ne dañu ko gisutoon tey jaas, te ñu wax ne gis nañu ko ca yemam, ñoo ko Seydina Umar radiyallahu taala anhu mu wax ne bokkuñu benn gox, waxul ne bokkuñu benn weer, bokkuñu benn gox la wax. Weer yi moom yëppoo bokk, ndax buy feeñ Màkka di feeñ Italie di feeñ France mooy feeñ Sénégal. Waa Màkka dañu ko gis ci seen leeraay yi da ci seen leeraay asamaan, ñi ñoo ñàkk koo gis ci seen lëndëmaay asamaan. Waaye weer yëppoo bokk, mooy gis buy feeñ fee rek mooy feeñ fii. Kon ci loolu lañ tegtaloo ne ñaar réew bu ñu soriwee ku nekk na yem ci gisug boppam. Wallahu taala axlam.
Jërëjëf Oustaz Mohamed Cissé, leerale am na solo lool, masha Allah. Xam-xam bi wér na, njàngale mi leer na, yal na Yàlla barkeel la. Kon bu ko defee ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbooloo mi, sa kàddu gu mujj lan la?
Jërëjëf Serigne Moustapha, maa ngi lay sant bu baax, di sant mbooloo mi, di sant ñi ma bokkaloon plateau bi muy Oustaz Hussein Touré ak Seyda Absa, di rafetlu seen waxtaan, am na solo lool, macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla yokk seen xam-xam te sàmm leen. Di sant nag sama sëriñ muy Sëriñ Abdul Xaadir Cissé, ndax lépp lu baax lu nekk su ñun moo ko def su ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér.
Di sant it Sëriñ Moodu, moom it gis nañ taxawaayam ci daara ji, ndax sono lool ci ñun. Kon ñu ngi koy yàggal, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mu yàgg ñoo taxawu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Mohamed Cissé, tàggatoo bi am solo bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon bu ko defee ma jox Seyda Absa moom it mu tàggatoo, waaye bëggoon naa it nga soññi waale sa mbokk soxna yi. Bismillah Seyda, sa kàddu gu mujj ak looy soññi sa mbokk soxna yi.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, xanaa damay santaat Yàlla rek, di la sant ci dalal gi nga ma dalal ci plateau bi, di sant ñi ma bokkaloon ci plateau bi, muy Oustaz Mohamed Cissé ak Oustaz Hussein Touré, di rafetlu seen waxtaan wi, am na solo lool, macha Allah. Bu ko defee may fàttaliwaat sama bopp ak sama mbokki soxna yi ñu gën a góorgóorlu ci lislaam, sax ci nëbbu suñuy cër ak suturaal suñu bopp, ndax lislaam moo ñu njëkk suturaal. Te ñuy suufeel suñu kàddu, tey bañ a xool lu dul lu dagana xool ci ñun li feek ñoo ngi dund. Tey moytu jëw ak rëy rëylu, ndax bari na lool ci sama mbokki soxna yi. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, nañu sax ci noppi ak muñ, tey moytandiku fen ak ngistal ak naw jëf, te ñu sax ci dëggal ak sellal. Ku ci am borom kër, toppal ay ndigalam bu dee ko ragal Yàlla la, ndax jihaadu jigéen kat moo ngi ci topp ndigalu borom këram, te Yàlla suñu borom du gërëm jigéen ju borom këram gërëmul mukk. Waaye saa yu borom këram gërëmee soxnaam ci lu neex Yàlla, suñu borom gërëm soxna sa. Kon lépp loo xam ne jógee na jëm ci fudul Yàlla suñu borom, loolee ak nu mën a mel moo pëndeyam. Kon maa ngi sant mbooloo mi bu baax ci teewlu gi, di jéggalu yi ci kàddu yi. Su dëngee ñu xam ne sama jëmm ju xeebu ji la, su jubee it ñu sante ko Yàlla suñu boroom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, wallahu taala alam.
Macha Allah Seyda Absa, kàddu yi jub na, rafet na, bëgg naa ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm la, yokku xam-xam bi te barkeel la. Kon laataa ñu yëkkati jotaay bi, ma ñëwaat ci Oustaz Ousseynou Touré mu tàggatoo. Bismillah Oustaz Ousseynou Touré, sa kàddu gu mujj lan la?
Jërëjëf Serigne Moustapha, xanaa di santaat Yàlla rek, di la sant ci dalal gi, di sant mbooloom ci teeru gi, di sant waa daara ji bu baax nag, rawatina ak suñu sëriñ daara muy Sëriñ Abdou Khadir Cissé ak suñu yaay daara muy Soxna May Cissé, ndax gis nañ coono yi muy def ci ñun, ñoo koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant waajur yi, te di leen fàttali rek ñu gën a bàyyi xel daara ji, ndax daara ji bëgg nañu weesu fii, te loolu ñoom rek ñoo ci mën a jàpp. Moo tax maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, insha Allah. Kon daal Serigne Moustapha, xam naa damay wàccee foofu sama kàddu, di baalu ñëpp xaq. In uriidu illa lislaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Ousseynou Touré, kàddu yi jub na, am na solo lool, macha Allah. Yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon nag mbokk yi, lii leen la indiloon fii ci seen plateau Daara Cheikhul Khadim jàng ak yar. Ma àndoon seeg Oustaz Mohamed Cissé ak Oustaz Ousseynou Touré ak Seyda Absatou Touré. Ñu ngi leen di sant bu baax ci wuy si ngeen ñu wuy si ak teewlu ngeen doon teewlu waxtaan wi, rawatina teewlu ngeen doon teewlu waxtaan wi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox di jële déwén incha Allah, kenn bañ a manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.